Ruqaat yi pare na ko te nañu dem.
D'accord. Abdou Mbow di député Benno Bokk Yaakaar dafa ñëw ci pupitre bi foofu ñu taxaw di yëkkati kàddu gi ci assemblée. Def fa benn temps boo xam ni c'était illégal. Man, bon, personnellement jàpp naa ni c'était illégal ni mu ko defee, comme ni ko Guy Marius Sagna defoon di nguufaan kees gi, dara dëppoo ci ak yoon. Ndax assemblée ay charte la, ay loi la, nu ñu doxee, nu ñuy waxee. Mais li ci gën a ñaaw mooy encore une fois les forces de défense et sécurité dugg ci biir affaire bi, nguufaan ko yóbbu.
Yow Guy Marius Sagna ngay wax, gis nga lii. Guy Marius Sagna nga wax parce que Bachir da nga am kerse ci Ousmane. Da nga am kerse ci Ousmane, mais Ousmane na ko njëkke.
Ndax nga wax ko?
Ousmane a taxaw, Ñas ne ko du fi amee, mu ne ko dama koy def par force.
Gis naa vidéo boobu.
Amul, gis naa ko. La nga lebale woon démb moom lay fay. Am na sa benn naataangu journaliste, dama ko seetaan. Bu fekkee ni tuuti mu ngi amee image yi nga xamante ni ca la Ousmane Sonko taxawee di joxañ Ñas ne ko li nga bëgg du fi am, mu génneel ma vidéo boobu. Loola lañ leen fayaat, la leen Yàlla fayaat tey. Pourtant kii joxuñu ko de, kii dafa ñëw rek mu ne ko doo wax, mu ne ko danaa wax. Ñu gestu mu déey ko benn mot, benn mot la ko Abdou Mbow déey boobu nag. Abdou tooñ na quoi.
Mais imam tamit.
Du ma egg ci loolu man. Non, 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 nañ teg foofu.
Dégg ko, dégg naa ko, mais genre, c'est-à-dire c'est pas de l'élégance politique tamit nga indi yenn kàddu ci biir pencum ndaw réew mi, nga xam te dëgg imam.
Mais moom dal na ko, moom mi toog ci hémicycle bi nii di contrôler ak chef député yi. Looy def tey na nga sóoraale ni ëllëg la la cay fekk. Da koo def mag mu màggat, mag mu ko mat maam. Xale bu ñëw, xale bu ndaw ñëw taxaw ci kanam, wax ko benn mot, mot boobu jaxase ko, mu woo gendarme yi, lii xew-xew. Mu woo ay jigéenam d'abord, jigéenu député, ñu ñëw di pamti pamtee, foog ne xale bi xale buñ mën a njenu la rek yóbbu def ko lañ koy def. Faf ñu fekk fa xale bu dëgër këcc. Man duma Abdou Mbow, mais damay wax les faits. Les faits sont têtus. Dafa nga ni soxna see sol lu vert li. Jël bi mu daanu fii. Bu demee ci kanamu njabootam wala muy génn koñam, ñu ko koy ree, da ko jar. Lii mooy rupture.
Non, image yu ñaaw la.
Non, lii ndax lii mooy rupture.
C'est pas Pastef, Benno Bokk comme man, image yu ñaaw la.
Ndax lii mooy rupture, lii lañ doon kaas. Tey man foogoon naa ni keroog bi nga xamante ni la xew xewoon na ci Guy Marius Sagna, li Guy Marius Sagna defoon moo gën a garaaw li Abdou Mbow def.
Ah, imam.
Abdou Mbow, non, déglu ma ñëw, déglu man, dinaa la wax li Guy Marius Sagna defoon.
Démontré ko ici.
Guy Marius Sagna dañ ko jox enveloppe boo xamante ni dafa war a voter. Mu ñëw tiim kees gi, tareet tareet tareet, multiplier ko par 20. Abdou deful lool. Boo voté wul, neen kayit bi ngeen ma jox, par respect ci nit ñi ma fal, par respect pour biir institution bii ñu nekk, enveloppe bi du ma ko dugal fii, wala bu ma fay dugal naa dugal niil wala ma dugal carte boo xamante ni day contre li ngeen bëgg. Mais daf ko tiim, gendarme yi tiim ko. Mu leen di won ni faale wu ma leen, ne tareet tareet. Abdou Mbow dafa egg foofu. Abdou Mbow dafa taxaw. Bi mu taxawee moom yaakaarul woon ni sax gendarme yi dana ñëw nii di ko patam patamee. Te am na loo xamante ni man xawma Abdou Mbeng ma nga ca wala déet, mais njort naa ni bu doon Abdou Mbeng du demee nii, parce que ñoom def nañ lu mel nii, waaye pamti pamte wuñ leen comme nii. Dañoo ñëw rek sécuriser président bi fi mu toog ci hémicycle bi, muy Ñas xaw ma Maamun Maam Mamadou Maam Diop.
Maam Diop, oui.
Ba pare député yi mujj génn dem ci jàmm salaam. Maa ngi dégg sax, entre parenthèses, ndeysaan, xam naa war na maa wax fan la ko jànge.
Kan?
Wala boog da doon humilier ministre bi.
Kan?
Muy Ousmane. Ousmane dafa toog jékki ba mu yàgg di wane ni man président la, wayu fii maa fi yilif ak yooyu, di attaquer Mamadou Sarr, kii mi la ministre bi sant Sarr.
Moussa Sarr.
Moussa Sarr ne ko way ci biir fii ab allahu akbar, ministre bu fi war a génn wala ngay def dara da ngaa war a tàggu président. Ban règlement moo ko tëgg? Fan lañ ko bind? Man loolu laay poser question, nañ ma ko wax. Fan lañ ko bind? Xam nga ni bu Moussa Sarr tontuwul, dafa am lu mu sóoraale rek ak xam ni lii day romb jàll ci benn fan bi rek. Waaye bu fekkee ni règlement intérieur wala suñu constitution dañ cee bind ne président assemblée bu toogee, bu ministre bi di génn daf ko war a demander autorisation, même bu fa xeex amoon wala coow am fa, daf ko war a demander autorisation ba mu jox ko ndigal muy soog a génn.
Ah, man nañ ma ko won ci règlement intérieur wala suñu constitution ba xam dañ ko ci bind. Da nga koo lire?
Déet, gisaguma ko de. Tàggatoo bi moom gisaguma mais.
Léegi lu ko fa jar mu koy wax pour wane ni man la.
Mooy président bi, peut-être am na ci prérogative.
C'est quoi mooy président? C'est quoi mooy président?
Dinaa ko gën a gëstu, dinaa ko gën a Am Khalifa Ababacar Ndiaye.
gëstu ci. Oui.
Ci biir metti woon na, mais ci biti aussi y avait beaucoup de tàng-tàng yoo xam ne amoon na fa. Opposition bi ñëw nañ, daanaka ñu bokk APR, ñu bokk président Diomaye ak ñi ñëwoon ànduñu ci mbir mi ñëpp. Daanaka gis nga démb li doon gis 2021 laay wax kan dama ko dundaat, ndax ci biti laa nekkoon. Gazé nañ leen, pamti pamti nañ, jàpp nañ leen. Lan nga gisee situation boobu am ci biti? Parce que aussi
Dama ci féliciter président Ablaye Wade.
Te naka?
Parce que M23 bii ñuy wax ni, fa la ma fekkoon man. Am na image yoo xamante ni war ngeen ko yore yéen.
Wala nga seen ci biti nii ah.
Non, war ngeen ko yore. M23 boobu may wax, sama digganteeg Alioune Tine. Image yooyu war ngeen ko am fii ci seen biir.
Alioune Tine, oui, xam naa ci archive yi.
Alioune Tine, buntu kër Farba Senghor. Ca lañ ko dóor mu kaw.
Ah bon.
Gis nga lii ñu def nii, kii ba la woon ca Ablaye Wade moo répété waat, Babacar Ba. Forum Civil.
Forum Civil, oui.
Liñ ko def nii la woon ca Ablaye Wade moo répété waat. Alioune Tine nii lañ ko defoon buntu kër Farba Senghor. Man maa yëkkati Alioune Tine fi ko gaañ yi di dóore ay xeer ak di ko wéq, lëngu ko, ànd ak moom ba yóbbu ko ci kër ki jiite woon Xaadiriya te nekk en face Assemblée nationale. Foofu lañ ko yóbbu, taal clim bi muy soog a normal. Image yooyu yaakaar naa ni tuuti mu ngi ci seen photo yi, ci seen archive yi.
Ñoom Thierno Bocoum, ñoom ñëpp arrêté.
Pour waxal la ne la pour waxal la ne la li tax ma ni maa ngi ciy félicité maître Ablaye Wade.
29 arrestations en
Mais moom bàyyi woon nañ gaa ñi ñuy ñëw ba ci buntu assemblée bi.
Dégg naa.
Ñas yore woon xeeram.
Maa ngi koy fàttaliku.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais ñii bu ñu ñëwee ñu ne leen assemblée ay 1 kilomètre ngeen koy dànde, du ngeen fi taxaw. Da ko jar.
Jar ko.
Bàyyi leen ñu taxaw wax li ñu war a wax. Bu ñu bëggee déborder nga gis nga, man damay yaakaaroon ni la loi de Ousmane Ngom boobu di interdire pour ñu war a bañ a marche biir Nu ñu koy tuddee ti place de l'Indépendance wala Ponty wala fu mu mënti doon.
ville.
Ak Ousmane Sonko mii, waxuma Jomaay de, njortu naa ni, njortoon naa ni bu ñu ñëwee ba jël nguur gi, moom la muy njëkk a def mooy xeex loolu pour mu dañ. Parce que daf ci amoon fitna yu métti métti yu ko ci doon dal. Mu war ci jàngat, jàngat boobu war bu ñëwee falu, comme ni may wax ci amnistie bi, mu fexe lu dindi loolu. Ñun loolu la ñuy séentu ci Ousmane Bachir. Wax ji mu gudd mu gàtt, yii muy def nii ay théâtre la. Séquence bi nag comme ku ko tëggal waaye nax na ko. Xam nga lan lañ bëgg ñun? Amnistie bi. Na ci wax.
Comment ça nañ ci wax?
Mais xam nga lu tax man la na ci wax? Ku am majorité assemblée.
Moom.
Mais pourquoi pas li leen président Macky Sall wax, nañ ko nañu régler affaire amnistie bi. Ñaata nit a dee?
80 nangam.
80 et quelque. Ñaata nit a ci blessé? Ñaata famille ci tas?
Bari na.
Ñaata nit ci ñàkk liggéeyam comme man? Loolu la ñu soxla, ñu lijjanti loolu, ñu xam naka la demee, parce que ñu diggee woon ni bu ñu ñëwee loolu la ñuy njëkk a régler. Moom moo ko diggee, du Jomaay de. Jomaay ubbiwul gémmiñam ba léegi. Moom moo taxaw ne bu ñëwee loolu la ñuy njëkk rek gor ca wax ja.
Ah, campagne bi nag, imam, ñoom ñëpp a doon wax.
Mani D'accord, ba léegi d'accord naa, ba léegi d'accord naa.
Campagne bi.
Campagne bi wax nañ. Mais gor ca wax ja, ñun ba wax di am, Yàlla dafa dogal sax ndeysaan ñun li ci ëpp moom lañ doon déglu.
Oui, ça c'est vrai aussi.
Gis nga nit bu soppi ko am ba nga nëbbu la nga daan def démb. Ñun discours am bu mosaan a wax ba pare, pare nañ, dootuñu seetaat leneen. Moom moo taxawoon, kenn sexalu ko sukkar nii lem nii kaani, ne bu ñu ñëwee amnistie bi danañ ko dégager, leeral mbir yi ba mu leer nañ. Mais Macky Sall pare na, moom lu muy xaar? Buñ ne ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nii mu def nii bay bëgg a weñaar loxo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci suñu institution yi ak suñu constitution bi. Mais dañuy ñaan Ousmane, demal nga def lu mel nii pour ñu casser assemblée, nu ñu koy tuddee ci amnistie bi, ñu xam loo ca doon ak loo ca doonul, ñu xam lu ca Macky Sall doon ak lu ca Macky Sall doonul.
Ak lu ca président doon ak lu mu ca doonul.
Waaw, ba léegi dañu ma def foofu laa doon jëm. Ak lu ca président Diomaye doon ak lu mu ca doonul. Pour que ñi nga xamante ni seen mbokk yi ñàkk nañ leen, ñu dóor leen ay balu fetal ak dóor leen ay taatu fetal ak jigéen ñi ñu doon xotti seeni orma. Mais su boobaa ñu xam responsabilité ya kan la. Mais nag Dinaa la jox benn mbir bu xew ci benn dëkk, benn réew bu ñu jege.
Lan la?
Muy le cas de Dadis Camara.
Oui, Moussa Dadis Camara.
Moussa Dadis Camara. Dama yaakaar ni xel yi dafa dem ci loolu, moo tax ñuy layam layam yi ci wàllu amnistie bi ñu teg. Parce que Dadis Camara, la xew, réewu jàmbur la. Mais fa ñu mujjee, jugé wuñ ko.
Yàgg na, mais atte nañ.
Est-ce que génnoon na ba mbir ma di xew, génnoon na biir palais?
Daa jox ay exécution.
Chef d'état-major des armées ba nga xamante ni moo fa nekkoon, est-ce que génnoon na biir palais? Yaa fa mu nekkoon, ku joxe ndigal li?
Dadis.
Ku yee mbir.